Jëkkër ji moo ko doon filmé.
Këru ndaw si la. Waaw.
Waaw, jëkkër ji ci biir waxam dama dégg mu ne, kee moo ko fi indi, du ko mën a seetaan. Kële tam ci moom la bokk, du ko mën a seetaan. Waaw, léegi moom fi mu njëkk a defee seetaan bi rek mooy fi mu taxawee di film jabaram muy doomu jàmbur.
Wallaay wallaay.
Mais moom nee na comme jabar ji dafa violente te moom saa bu ko kalaamee ay mbokkam, jabar ji mooy am dëgg ci kawam, moo taxoon mu doon indi preuve wan leen nu seen doom mel. Nee na loolu tax mu filmer ko.
Waaw, léegi moom xanaa amul ay mbokk, moom xanaa amul rakk bu jigéen, xanaa amul jarbaat bu jigéen, xanaa amul ku bokk ci moom, mu jël ko kon ne ko kaay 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 kaay, parce que sama jabar dama bëgg preuve bu leer ci nit ñi, kaay ma am preuve ci moom. Lu tax muy jël doomu jàmbur di ko daan naan day ut preuve ci jabar bi? Lu tax muy def loolu?
Mooy li ngay wax rek.
Jëkkër ji daal moom, lu mën a xew moom ah. Gars yi waruñ koo bàyyi noonu. Wallahi al asim, lu mën a xew, justice dafa war a def liggéeyam ci côté boobu bu baax a baax a baax a baax. Jëkkër ji moom ak lu mën a xew moom dañ ko war a tëj moom, parce que foofu la njëkk a defee seetaan.
Maanaam taxaw di filmer quoi.
Di filmer ah.
Non Personne en danger.
Taxaw di filmer bi.
Taxaw di filmer bi du yoon parce que
convoqué
Waaw.
Du film, taxaw di filmer du yoon, parce que image su jàmbur yow waroo ko jël te borom nanguwu ko. Délit bu rëy la def.
C'est vrai.
Délit bu rëy la def. Sénégal nag, man benn affaire, man daf ma xaw a jaaxal Sénégal trop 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 trop.
Muy?
Maanaam seen justice bi dafa tëddiwut njaaxaanaay, parce que nag da nga fay indi loo xamante ni yow soo ko déggee rek, yow immediately yow mun nga ko gisee yow fi nga toog ah. Nga yóbbu léegi nga jox ko justice bi nga xamante ni moom lañ takk, moom lañ tappal garaat bi, jox ko liggéey bi, mu di ko foyee, jël fexe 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 ba jël dëgg bi sànni fa la, jël fen yi taf ci booram. Loolu moom daf ma jaaxal trop ci Sénégal. Waaye lii moom, wallahi asim, lii jëkkër ji mënta fexe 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 ba du dugg. Waaw, mënta fexe ba du dugg moom, parce que seetaan bi mu def ak jël téléphone am di filmer doomu jàmbur, di filmer naan preuve lay wut, loolu moom du dëgg, du yoon.
Dëgg la, jaajëf sang bi.
Jërëjëf.
Dëgg du yoon, wallahi.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
33 841.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di rafetlu émission bi, di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di leen jaajëfal lu baax a baax.
Jërëjëf.
Ndiaga, yow am na lu ma la envoyé sa téléphone ah. Après mu nga ko xool incha allah.
Incha allahu rabbi.
Di leen jaajëfal bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jaajëf. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew, yaay.
Ba pare gis nga ñoom ñaar am nañu tuuti ressemblance. Jëkkër ji jabar ji. Jabar ji néeg a def nii. Yow nga néeg di filmer ba assister lii mu egg ci métit ci fi mu egg. Te taxulaa sànni sa caméra ñu wallu si ko. Man loolu ba léegi daf ma def kaa. Naka la mën a seetaane métit woowu ak coxor googu ak gaañ gu métti googu ñu koy gaañee, nga toog di ko filmer? Parce que bu doon am preuve, amoon na preuve dès le début. Am na loo xam ne jaru woon àgg ba ci biir. Am na loo xam ne ba pare gis nga mantulaay, nit ñi nañu waxtaan, nañu dellu si nit ñi. Dafa mel ni léegi ñun ay mala lañu, nekkatuñu ay doomu aadama. Doomu aadama ak yërmandeem, doomu aadama ak fonk doomu aadama am doomu aadama ak respect bi nga war a jox sa nawle léegi dafa jeex ci réew mi. Te xam nga lii dafa nekk lu ñaaw loo xam ni mi ngi commencé bari ci réew mi. Mu ngi fob ay nit di rendi, fob nit dagg bakkan ba dagg tuñ ma, yu metti yu soxor yooyu. Yooyu dafa am loo xam ne daal noonu du dund suñu ay yëf. Nañu dellu siwaat nit ñi, waar leen. Nit ñi sax léegi xam naa ne kenn mënatu leen a waar, ndax ki lay waar boo ko faalewul doo faale keneen.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mantu.
Waaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay di la ziar.
Sa plateau bi. Naka seen émission bi mu ngi neex di rafet.
Jaajëf, merci beaucoup sang bi.
Namm naa sama pasap de.
Ah.
Namm nañu sa papa de, géej naa ko dégg, géej nañu gis.
El Hadj mi ngi congé, mais léegi mu ñëw incha allah, ñaanal leen ko rek ndam.
Alhamdulilah, jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Nuyu naa leen, kontaan na trop li ngeen ci def.
Jaajëf, merci beaucoup.
Mais thème bi daal thème bu neex la. Góor moom waaw, faw yoon teg ko loxo.
Lu tax?
Parce que moom lu mu def mooy lu mu war a def, dafa war a atte.
Mais warul taxaw di filmer jabaram di rey doomu jàmbur.
Seetaan.
Ay rey la quoi. Faw yoon teg ko loxo. Man samay gis-gis bu gàtt daal loolu laa gis man. Nuy naa leen. Yàlla seen jàmm yàgg. Merci.
Amin amin, ñu bokk ko sang bi, amin amin. 88 628 89 90, ñu bës 2. Allo,
Yoon teg ko loxo. Man samay gis-gis bu gàtt daal loolu laa gis man.
allo. Allo, baal nu nga wàññi télévision bi ndax ñu mën déggante. Allo.
Yàlla jàmm yàgg. Merci.
Allo, allo, boo leen duggul rek ñeneen ñi dañuy wax ci seen place. Donc buñ ne allo rek fexe leen ngeen wuyu. Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Soxna si, ñu ngi leen di fay te di leen ziar.
Bàyyi ci jàmm.
Te di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala.
Amin amin sang bi, amin, ñu bokk ko.
Ñu ngi ci biir waxtaane ko la wala nekkuñ ci biir waxtaane?
Yaa ngi ci biir sang bi, yaa ngi ci biir, incha allah.
Ñu ngi nuyu soxna su sama Amtulaay ak seen soxna si. Ak kii sant, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Njaga Fall.
Ñu ngi woote États-Unis ci béréb bi ñuy wax New York.
An waa New York?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di bëggoon a participer ci seen thème bi nga xam ne mooy lëmbe fan yi yëpp rek. Ñu di ko gis ci biir réseaux sociaux yi. Waaye li ma xam daal mooy que ne doomu adama soxot na de. Doomu adama soxot na, bon. Soxna si def façon bu ñu mel de, moom calculé ne am na rakk bu jigéen wala doom bu jigéen. Allo, oui.
Yëkkati baatam.
Waaw, moom calculé ne am na rakk bu jigéen de wala doom bu jigéen xanaa. Ba beneen bi ci desit, góor gi nga xam ne dafa taxaw di film. Li wërtu wër mooy que ne bu fekkoon fii ci Amérique la day, moom dañ koy tëj parce que moom dafa def affaire crime. Parce que am na loo xam ne lii boo taxawee di ko seetaan ci luy rey, yow yaa ki rey, yéen ñëpp benn ngeen.
Dëgg la.
Te moom dafa matat na moom matul de, matul de.
Dëgg la.
Vraiment.
Parce que bu matoon, su ko soxnaam na rek indil fitnaam ba mu ne daa bëgg proof la bëgg, mais du ko wàcc ci biti keneen. Ak koo xam ne kii jëmmi jamono yi ne mu ngi lay indil ay jafe-jafe yu du jeex, mais wàcc ko wuti keneen. Moom bu jógee ci mbindaanam nii ci kawam la jëm de. Bu jógee ci mbindaan nii ci kawam la jëm. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax di bañ a yàgg ci ligne bi. Di rafetlu seen thème jëmmi jamono yi. Xanaa leen rek moo ci xaw a métti, daanaka ñi ñuy yeewoo ak ñi seetaan thème bi daanaka dafay xaw a sori.
Heure yi, c'est vrai.
Dëgg la.
Waaw, dafay fekk justement décalage de temps, heure bi la ko.
Décalage bi. Dëgg la, ndeysaan.
Waaye ñu ngi leen di ñaanal borom bi bu baax a baax, boobu ngeen teg seen tànk foofu la, yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet.
Jaajëf.
Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen, barkeelal leen zaahiran wa baatinan.
Amin. Amin amin amin.
Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jaajëf sang bi. 88 628 89 90 628 28 28.
Koy nuyu bu baax a baax Fallou yokkee pour ñuy seetaan.
Préfet Djibi Diallo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama papa, sama xarit, xaritu Fall.
Fat, waaw. Man léegi gisoo col gi muy solo laay solo nii fi mu ne.
Mi ngi ñuy seetaan. Léegi kay da koo jël.
C'est loolu. Yow xamoo ma sax.
Ñàngal gi rek ci des de. Boo jëloon Fall ñàngal na nag. Léegi Fall day préfet préfet lu.
Xamoo ma sax yow. Yow xamoo ma sax yow.
Ay ca Fall, ñëwal gaaw. Balaa temps bi duñu xoj ndax 6 minutes moo des.
Tey moom damaa bëggoon ñu jox ko Adja Ndaak rek.
Ah, Adja?
Voilà, nañ ko jox Adja Ndaak rek.
Ñu bàyyi mu continuer.
Adja continuer.
Yaay ay ca.
Xam nga waa ji dugg léegi di woote New York, maa ngi koy nuyu bu baax. Dafa wax lu am solo. Gis nga nit soo jëlee soxna te amoo ci moom benn sañ-sañ, amoo ci benn autorité, wax dëgg Yàlla nag seen ànd dootul neex. Parce que li nga bëgg du la ko defal.
Déedéet.
Soo ko santee du ko def, boo ko teree du bàyyi, kon kooku lan nga koy doyee?
Dara.
Te ñemewoo ko. Au fond de lui, il a peur de la femme, daf ko ragal. Parce que loolu moo waral mu koy filmer. Te li mu filmer nii daf koy porter préjudice après. Dafay wàññeeku contre moom. Parce que non assistance à une personne en danger la. Yor caméra di filmer lu metti lu soxor nii. Amoo benn yëg-yëg moo war a sànni caméra bi attaqué leen pour tàqale leen ñoom ñaar. Te yow sa jabar a ngi nekk en position assise toog. Mais kooku loo yambar yambar war ngaa mën a yëkkati xale bi ci kawam.
Boobu kaso ba la ko yéene.
Ah waaw, mais koy denc nag te yéene ko kaso ba pare naan bëgg naa ñu waxtaan wala bu ma amoon dina ko avocat, dafa contradictoire. Mënoo ko juger.
Xam nga Adja, xam nga waa ji li ko dugal, li ko gën a dugal. Boo xoolee émission bi ñuy tàmbali, ñëpp moom la ñu àndal. Mais bi vidéo yi génnee, nit ñi dañoo jéppi jabar ji ba jéppi waale jëkkër ji.
Non, moom mi ko filmé sax la ñu jéppi nag.
Xoola, non, xoola, xam nga lu tax ma la, c'est-à-dire que li tax ñu jéppi jabar ji mooy mettital gi mu mettital jànk bi.
Moom mu xool ñu def loolu xale bi moo ëpp toor.
Te am ko taxaw di filmer te mënoon koo sauver.
Moo tax dañoo mere ndaw si ba jëppi waale ki doon filmer di jëkkër ji. Ki doon filmer nag, lu waa ji, lu ndaw si gënoon a def jànk bi lu metti moo ko gënal waa ji ca xeex ba. Lu jànk ba gënoon a def lu metti waa ji, ndaw si ja mindaan mi moom moo ko gënal. Parce que ñoom ñaar toll nañu foo xam ni fi muy leeree mooy ci kanamu baar ba lay leeree. Gis nga, kenn ku nekk yaa ngi maslaha, mais kenn ku nekk dencaloon nga sa moroom loo xam ni ca baar ba lay feeñee. Moo tax nag Sénégal yi dañoo ndaw si kenn du ko baal ci li mu def. Jéppi ndaw soosu ni mu def jànk bi ci lañu jéppi waale ki doon filmer. Ndax moment bi nga xam ne yaa ngi taxaw ñuy màtt, sa xol mayu la nga àtte ji. Ñu jël ko di ko dugal ci bool bi ak xeex bi, ak xanaa xamu ne xeex dafa metti, ak na xeex ba mettee nga jël di jël ay position di filmer te mënoo dem àtte ji. Loolu la ko Sénégalais yi dul baal.
Allo.
Maaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér, soxna si.
Dama bëggoon indi sama contribution rek ci thème tey bi.
Yow la ñuy teewlu.
Parce que man ndaw laa, parce que j'ai que 29 ans. Mais lii daal tey na xel torop. Waaw, tey na xel torop, parce que tamit man je peux pas concevoir. Waa ji nee na moom ndaw si dund nañ 7 ans. Façon violenté bu nekk jabaram mu ngi ko koy violenté. Am nañ ci ñaari bant. Donc au moins moom il doit se soucier de ses enfants sax. Ñi muy bàyyi ak jabaram boobu ci kër. War na see soucier wu. Ba pare jël doomu jàmbur nga ne danga koo ut mu ñëw nekkal la sa kër, d'accord. Si ay problème, je peux dire loolu du problème sax, fóotal ma fóotalu ma la jarul lii. Donc fond histoire bi, je me dis que ne ñoom ba léegi waxuñu ko. Parce que tamit man keroog ba ma seetaanee vidéo bi dama jooy, dama génnoon, benn waaye ma woo ne ma: "Astu, kaay xool lii." Wallaahi dama ko xool, dama jooy, sama rongoñ dafa tuuru. Ma ne doomu jàmbur, comment une femme ki nga xam ne moom elle a mis au monde des enfants, nan la mën a tiimee beneen moroomum jigéen mu ngay def lii? Loolu nan la mënee nekk? Ba pare moom jëkkëram moom amul sax xolu yërmande. Moom nga xam ne tamit jigéen a ko sukk jur, mu xool tamit jigéen ñu koy toroxal noonu, en vue que ne preuve la war a am. Lan mooy preuve?
Jërëjëf.
Baax na daal. 88 628 89 90, ñu bës de jéggal leen ñu appelé bu suba incha Allah, ñu bàyyi yaay mu conclure, ñu door a tëj.
Mais gis nga, li ma la mën a wax daal mooy gis nga Sénégal dafa am yu ñuy bay bay la ci biir néeg yoo xam ne drame yëpp moo ko indi. Y a des couples yoo xam ñi ngi dund yoo xam ne ci seen biir néeg, jëkkër di ko bàyyi, jabar di ko bàyyi, ku ne di dencal sa morom, di seet foofa yoo ak nooy def, mooy indi lakk yeeg tuur diwlin yeeg sotti baxal ndox ak def asib ak yu bon yëpp, yooyu moo ko indi.
Dëgg la.
Gis nga nekk bu demee ba.